Yaa ngi ci biir TFM, émission bi ñu naan Dakar ne dort pas. Waa Sénégal, waa àddina, ñëpp a ngi lay seetaan. Nekk nga woykat boo xamante ne kenn dootu la présenté. Yaa ngi bëggal waa Gambie, yaa ngi bëggal waa Sénégal. Lan nga am tey en tant que porteur de parole, porteur de voix, ban message ngay lancé ñi lay seetaan?
Dëgg la, Gambien la, mais nag foog naa waa Sénégal ñoo ma gën a bëgg. Lancement bi foofu la commencé, ma kontaan si ñoom torop, di wax ne tamit tey fi ñu toll nii day ñëw pour bégal gaa yi fii. Kontaan naa, kontaan naa lool.
Dama lay jox sama micro nga way lu la neex ngir bégal ñi nga xamante ne tey ñooy seetaan télévision TFM.
Sénégal woni Gambia Allah badiya o metale moleta janjanno la hey ñin wo metale.
Merci beaucoup. Vos impressions par rapport à cette soirée?
Oui, maa ngi day gërëm d'abord, di gërëm seen équipe bi, yéen ñi tax ba chaque fois bu ñuy organiser benn affaire fii ngeen ñëw teewee ko. Donc defe naa loolu aussi dafay wane ci visibilité ak renaissance boo xam ne impliqué nañ ko fii ci Ziguinchor. Comme ni nga ko waxee rek, depuis quelques années, depuis mu ma nekkee maire, bu ma d'abord bu may ut pour mairie bi, c'est vrai que waxu politicien la woon, mais dama diggee woon ni que su ma nekkee maire dinaa organiser ay manifestations yi rëy rëy. Mooy Yàlla jàppale na ma ñu organiser fi benn festival boo xam ne defe naa ñëpp dañ ko coow, mooy Festival international de Ziguinchor. Et puis chaque fois, à intervalle régulier, dañuy organiser ay manifestations pour que bégloo jeunesse yi, pour aussi indi fii ay nit ñoo xam ne ay nit ñu am ay références lañu si dans plusieurs domaines, pour que nit ñi mën xale yi mën leen gis, mën a roy si ñoom. Donc loolu yëpp tax na ba tey Ziguinchor am benn visibilité. Donc loolu dinañ ci wéy di continuer. Ci fin d'année bi dinañ amal ay manifestations yu rëy yoo xam ne dinañ ko def à partir du 25 décembre, mais aussi incha Allah ci mois de janvier bi dinañ organiser benn concert bu rëy ak Youssou Ndour au niveau du port pour bëggal xale yi. Donc loolu yëpp à intervalle régulier daal dinañ def ba en tout cas suñu dëkk, suñu ville am visibilité au niveau international et aussi au niveau national. Donc loolu mooy tax ba ay nit ñoo xam ne mosu ñëw Ziguinchor, je prends les exemples de mon ami Sidibé qui vient du Mali, qui pour la première fois mu ñëw fii tey Ziguinchor, te wax nañ ma que dina dellu si waat fii ay yoon yoon, parce que incha Allah. Donc ñeneen ñu mel ni moom aussi ñëwoon nañ fii benn yoon, dinañ fi ñëwaat. Donc loolu day tax ba ville bi vraiment ñu gën ko xam si monde bi.
Monsieur le ministre, bonsoir.
Oui, bonsoir.
En tant que ministre de la Jeunesse, c'est une jeune femme qui a organisé cette manifestation. Personnellement, que ressentez-vous?
Tout à fait. Madame Fatou Bintou Mbodj est une jeune dame, mais qui s'est engagée très tôt dans l'esprit d'entreprise. Et grâce à son effort, aujourd'hui, elle nous fait l'honneur de prendre part à la quatrième édition de l'anniversaire qu'elle a l'habitude d'organiser pour consacrer l'effort qu'elle déploie avec son équipe pour le rayonnement du CASA.
Boubacar, je suis en compagnie de charmantes dames, hein, et voilà, xool leen, damay bàyyi nga apprécier d'abord ñu soog a waxtaan. Boubacar, apprécier.
Ma ne foofu neex na ma, ndey ndaak li ñu def rek la.
lii Waa gis nga xale Sénégal dañoo am maanaa bëri fem.
Dëgg la.
Soxna si, na nga def?
Alhamdulilah.
Alors, c'est comment votre nom?
Moi, madame Sall Aminata Faye.
Soirée bi jigéen moo ko organisé, mu am ampleur boo xamante ni vraiment je crois que ñëpp kontaan nañu. Lan mooy sa xalaat ci loolu en tant que jigéen?
Ben vraiment là kontaan naa. Jigéen bu ñafee ba tollu fii nii, vraiment ñu ñëpp a ko apprécier parce que c'est une femme très brave.
Angélique, bonsoir.
Bonsoir Ndek, c'est un plaisir de vous rencontrer ici à Ziguinchor et j'avoue que c'est une très belle soirée avec des groupes locaux, des artistes locaux et cela participe également au rayonnement culturel, je dirais pas de la Casamance mais du Sénégal tout entier. Et en dehors de cela, nous sommes là pour fêter l'anniversaire d'une entreprise, d'une dame qui se bat.
Leen per bu xar sumeeku na de. Per bu xar sumeeku na, liggéey liggéey ba pare ma nga ca baal ba. Oh, per bu xar Sebago la maye tey. Oh, Dockside Sebago maa ko gëj a gis. Per bu xar Dockside Sebago la maye. Def casquette, déggal loolu, yore saagu jigéen. Attention, am na ku jigéen ko yor saagam de. Per bu xar, attention, per bu xar, per bu xar, attention per. Baax na per, gis nañ la. En tous les cas ñun gis nañ la. Sabaru joolaa bu gàtt bi. Ñi ngi woon foofa ca Ziguinchor, àndoon nag ki nga xam ne moom moo di Ndeye Ndack, mu yóbbu woon ñu ci anniversaire au restaurant Le Cassa. Nous avons eu le plaisir de rencontrer les ministres Aliou Sow, le maire de Ziguinchor, monsieur Abdoulaye Baldé, et puis monsieur Mamadou Lamine Keïta, tous face à Père Boukhar. C'était véritablement génial. Et pour dire encore merci à Ndeye Ndack, que nous allons retrouver à la fin de cette émission pour lui dire encore merci beaucoup. Ñaatam Ba génne nañu Ziguinchor, indiwaat ñu Ndakaaru. Ñaatam Ba moo ñu yóbbu ci xawaare boo xam ne xawaare bu assez spécial la. Xawaare bi kan moo koy organiser? Ki nga xam ne moom moo di maanaam Doudou Ndiaye Mbengue. Fan la? Ci benn place fii ci Ndakaaru. Ñaatam Ba, j'espère que vous êtes en place. Ñaatam Ba, noo def? Ay waay.
Diallo Jéeri Boubacar, nuyu naa la.
May fay naa la, ci loo ne?
Waaw, bu ma fayee dina ma neex.
Bañ a fay, ci loo ne?
Yaa ko wax de, tey moom dama ndaanaanu bu la neexee.
Kontaan naa ci loolu.
Lépp nag pour mbégte waa Sénégal rek. Maa ngi fii ci avenue Cheikh Anta Diop, nekk jàkkaarloog fi nga xamante ni mooy centre national de transfusion sanguine. Foofu nag mooy Balajo. Mi ngi nii, fi laa ñëw ci bunt bi taxaw, ndax tey ki nga xamante ni mooy Doudou Ndiaye Mbengue moo aye tey. Fa seeni fee def nag xawaare ànd ak ndaanaan yi ñu ñëw rek, fa seeni leen ko indil yéen waa Sénégal. TFM Dakar na door pa, yéen a ko wax, kenn du nelaw. Fépp fu ndaanaan nekk dañ ko fay fekki, indil ko waa télé bi, andil ko mbokku téléspectateurs yi seetaan, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Kon ma bëgg Boubacar nga ànd ak mbokku téléspectateurs yi ñu gunge ma, ñu daal di doxantu rek dugg ci biir. Ma nga ca, bu la neexee ñu dem. Ma seen sama xarit waa Xalifa, noo def?
Saa.
Waa Xalifa, namm naa la.
Saa man raw kii raw raw raw.
Waaye yow ci loo ne?
Maa ni ret.
Di defar.
Waaw, def waaw.
Ba mu lan?
Mu neex.
Ba mu neex.
Waaw.
Feccu làmb bi waa. Jugal rek ñu def nii tuuti maak yow. Reñ nuñ koy defee? Reñ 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 regin gi di taj gi degin gin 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 regin regin gin gi dan dan men gi dan dan tagin. Xalifa waay tegin réew res daaj. Kii mooy Xalifa Boubacar, kii mooy Xalifa, nii la ñu teeroo.
Xalifa
lépp ci xawaare bi. Salaamaaleykum, ndaanaana ngoog, xoolal ma ko.
Cey waay.
Fii nga génn nooy na de.
Lépp rek sëñ Babacar la rek.
Waaw.
Waaye damay sant Yàlla gont bi. Du sant sama ñaari waajur, du sant sëñ Babacar Sy. Sama wasila, sama lépp. Du Njaay Mbeng rek noo bokk ndey ak baay, maay magam. Ndax affaire mi léegi man maa ko yore.
Ak sama grand frère de Mor Kumba Mbeng. Waaye fi ngeen ñëwee fii la. Fii la safee rek.
Kon wan ñu yoon bi.
Dañuy yëngal bu mu saf aca kaa leen.
Ayca.
Kooku mooy grand Habib, grand Habib taalibe Seex. Waaw waaw. Kon nag mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo, ñi ngi foofu nga xam ni moom moo di ca Balajo. Alors Balajo, Doudou Ndiaye Mbengue moom moo fa nekk, ñaatam ba demal ñu foofu ca Balajo. Alors ci biir Balajo di ngeen gis benn soirée boo xam ni xawaare lay doon. Alors xawaare en mode traditionnel, ana doog ñaatam ba mu daal di ñuy indil loo xam ni maanaam lu spécial lay doon, doo xam ni du nuroo. Gis ngeen loolu nga xam ne moo xew ca Ziguinchor bi yoon, Balajo lañ jëm, ñaatam ba ca Ziguinchor, ca Balajo. Ay ticket ngoog, ay ticket waay. Waaw, kooku Lamine Naar la ànd ak
Boubacar, gis nga ma, maa ngi ci digg soirée bi.
Dëgg la.
Yëfi ndaanaan la, gars yi dañuy toog muy woy muy neex, xol yi di neex. Gis nga nit ñaa ngi ñëw. Kon nag góor gi Njaay fi laa ko fekk, ma bëgg ñu nuyoon teeg moom rek, waxtaan ak moom. Góor gi, maa ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu am mbégte fekk la fi.
Parce que du Njaay d'abord sama mbokk la, di gaw la comme man. Donc vraiment ma yëg ni dafay jouer dara, ma ne vraiment naa ñëw doxantu fi seetaan ko et puis mais ba pare soutenir ko.
Boubacar a ngi lay xool. Nee na kenn nelawul te yow bokk nga ci nga xamante ne doo tax nga nit ñi duñu nelaw.
Dama bëgg ñoo xam ne gis nga Dakar na door pas bi tax na Sénégal kenn newatul ba Gambie.
Wóorul sax.
Waaw, wóorul sax quoi, mais nag ñuy ñaanal borom télé bi, di ko féliciter, di ko encourager comme d'habitude. Waaw, ca kaw ca kanam rek.
Yow ku baax nga. Kooku mooy góor gi Njaay, kenn dootu ko présenté. Boubacar Diallo.
Waaw.
Kii nag moom la ñu tuddee guddi gi. Suba ba léegi ñu ngi koy woy. Yaakaar naa ne guddi gi moom lañ ko tuddee. Soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ñaatam.
Man maa ngi ci ni ngay ñëwee xawaare.
Kontaan, du Njaay daf ma tudde tey guddi gi. Muy lu rëy. Télé Youssou Ndour bi bi muy ubbee kenn nelawatul. Parce que ñun ay géwal lañu te télé géwal lañ doon wër. Te am nañu ko. Dakar na door pa daal moom jàmm rek ca kanam. Ñaatam kontaan nañ ci yéen de.
Man bég naa ci yow de.
Sa liggéey rafet na. Kontaan nañu trop. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Loo wax ci soirée bi?
Waaw, ma sëru du Njaay laa, Mat Fall laa tudd. Waaye sama mag ji gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal. Ca kaw ca kanam rek, bu mu tiit bu mu ragal. Ndaxte baax na te yërëm na jigéen. Te kar macha Allah góoru njëkkante la, ku ko gis bëgg ko. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak bépp mbooloo mi jullit.
Bu nee diw baax na, dañ naan laajal mbokk ya. Ay mbokkam loolu la ñuy wax. Kon Doudou Ndiaye Mbengue baax na, nuyu naa leen.
Fay nañ la, fay nañ la ñaar. Waa tey kenn du nelaw. Kenn du nelaw.
Yow de mën ngaa teree nelaw nit, kenn du nelaw de.
Non, non, tey kenn nelawul.
Du góor gi Njaay mooy waaj a yéeg Boubacar. Du ma def lu dul rek bàyyi waat leen ci kaw scène bi. Ci kanam tuuti ma delluwaat ak yéen. Bu ma la waxee ni kenn du nelaw, war nga maa gëm.